Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
أذكر الله ذا الورى باندفاعي بكتاب ساق الردى باندفاعي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سلالي إلى الجنات باخ توسعت، وكلي وما لي زان حام مصصص. Mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo mas nay defarloo maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ataaya, mu koy xellee loxub càmmoñ. Sëriñ bi ne ko: "Xanaa xamoo ne loxob càmmoñ kenn du ci liggéey?" Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ne ko: "Mbàkke, yow cër yépp la war a liggéeyal." Siiw na nettali bi nag, Yàlla xam, waaye man jàpp naa ne Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ataaya daawu ko xelliloo ñu bari. Am na daal nettali bu ma mas a dégg mu koy xelliloo Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke doomam radiyallahu taala anhu. Kon loolu dana wér, kon ne sëriñ bi daana xellilu ataaya, ndax nettali boobu moom bu wér la, bii nag bu siiw la. Su ko defee, Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo bari na lu mu daan nattu taalibe yi ci xeeti jëf ak waxin. Xëy na lu mel nii ci loolu lay aju. Wallaahu aalam.
بكتاب وحبي كنت لي بالقتال بعد قتال، بك تنمو مسرتي بجنان سريات بلا انتهاء وختام.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.